Naqar ak tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Naqar du nekk jaamam, may jaamu Yàlla, naqar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo, muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye, waaw, wow wow wow, yeah. Aye aye, wow, yeah, yeah, yeah. Ah.
Yaay booy, mbëggeel bu ma ëpp doole rek. Parfois sax damay bëgg jeexal sama diggante ak Jamila ngir nga am lu la neex, ndax sama yaay yaay la, waaye duma ko tey. C'est plus fort que moi. Du ñàkk jom nag, mbëggeel bu ma ëpp doole la rek.
Baadu alalam ji moom nga teg sa bët bi mooy ñetti yoon ma la koy laaj ngir Yàlla, lan la?
Li nga wax ni daf ma leer ni wóor ma ni su ma amoon teraanga ni ko sa doom amee wala ma ëppale ko ko, yaay booy, dooma ko mës a laaj.
Waroon nga jomm di jàkkaarloo ak man. Pour man, tu es un homme mort. Man ak yow amatuñu lu ñuy wax, amatuñu lu ñuy toog. Te soo gisee ma ñëw, sa jëmm ji waralu ko. Déedéet, damaa ñëw pour wax la samay quatre vérités.
Soxna, ndànk, defal ndànk ndànk. Yow xanaa na moom woon ah lii la la nii. Soo gisee ma woo la fii, mais dama la soxla, bëgg ñu waxtaan. Jàmbaar dawul, dafa wuti woon doole.
Xam nga ku ma tooñ? Sama noona ma tooñ. Moom mi jël sama numéro jox la ko, kooku moo ma tooñ.
Bon, en parlant de numéro de téléphone, loolu moom amul importance, ku ma ko jox, ku ma ko joxul.
Issa, qu'est-ce que tu attends de moi? Looy xaar ci man?
Voilà, dama bëggoon ñëw jël si la, récupérer la, jëlaat li ma moom.
Récupérer li ma moom? Tu te fais des idées, tu rêves debout. Issa, am naa jëkkër ba am doom, te maa ngi sëy sëy bu neex, macha Allah, te di yow mi yaa ma koy yàqal.
Voilà, en parlant de doom nag, soxna, an sama doom? Góor la wala jigéen la?
C'est aujourd'hui que tu me demandes ton enfant? Tey la sa xel dem sa doom, tey nga ma koy laaj. Issa, sa doom daa mujj dellu, dama avorté.
Non, du dëgg, gawma la. Munul demee noonu, danga ko sàkkal pexe, waaye tu feras affaire à moi.
Gis nga Jamila da di sama lépp. Bu weesoo sama doom, moo nekk sama àdduna. Sama biir xol bii laa ko def. Te nag dafa nekk gune gu ndaw ci man. Man dama ko ñeewantal. Ah, man duma ko aaru, kan moo koy aar? Lan la?
Maman, xam naa bu baax fi Jamila toll si yow, mais xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Man jéemuma dugg si diggante kenn, jéemuma yàq diggante kenn.
Ndax nag sama yaay yaay la, te nag man dama xayul sax sa digganteeg sa doom. Te Jamila xamal na ma ni sama digganteeg sama yaay xajaluma ci kenn ba ci man mii.
Waaye yow boo doon gor doo daw bàyyi ma nga dem bàyyi ba man kase. Sama papa génne ma, toroxal ma, humilier ma, ma nekk la risée de ma famille, lépp ndax yow. Waaye ki ma toppatoo, taxaw ma, suturaal ma, kooku tey moo doon sama jëkkër, moo ma takk.
Soxna, man dawuma, dawuma te musuma daw. Yow xam nga bu baax ni lii ba mu amee, sama papa daf ni ma bul nangu tey, bul nangu suba, boo nangoo dinaa dogoog yow àdduna ak alaaxira. Daal di may patam patamee yóbbu ma Europe. Te yow xam nga ni man tukki rek laa gisoon jamono yooyu.
Moo tax résultat baa ngi nii. Léegi maa ngi sëy sama sëy tranquillement. Te sama jëkkër dama ne ko yow tu es mort parce que tu avais une maladie incurable. Loolu laa ko wax.
Doo nga wax ko dama dee, deewuma ba pare. Waxuma loolu sax. Soxna, wan ma sama doom. Ana sama doom?
Issa, xanaa déggoo li ma la wax? Sa doom dee na, c'est trop tard. Rëccu dafay fekk jëf jo wees, te lii weesu na.
Soxna, soxna.
Umar, topp sa bëgg-bëgg jaral na la teqale yaay ak doom, te ba ñuy jugo ko daanu fekke woo ko. Nga toog tey ba mu neex nga daal di ñëw di ñu indil problème, indil ñu fitna àddina. Lii pour lan? Lu ko fi jar?
Yaay booy, man xalaatuma tàqale la ak Jamila, ndax sa doom man na li mu doon. Xalaatam ànd naa si ba ngay nangu sama diggante man ak moom. Te sax xam naa ne sama diggante ak moom lu mu yàgg-yàgg dafay jeex, ci yàqu la jëm.
Umar, kaay ma digal la lu gën a yomb, nga noppalu, ma noppalu. Umar, doo seet sa maasa.
Mama, yoruma de, dëgg la, waaye xeewuma suma bopp. Xam naa man maay kan, te gore naa ba mu jeex tàkk.
Nabou, demal nga ñibbi balaa sama yaay di la fekk, s'il te plaît.
Kalidou, moonte mën nga ma déglu de. Fii amul problème buñ fi mënul régler. Tout problème a des solutions, Kalidou.
Mais de quelle solution me parles-tu? Nabou, fii solution bu dul solution wu jinne ut nañ ko man ak yow. Nabou, demal nga ñibbi, s'il te plaît.
Déglu ma, boo ma déglu di nga xam fan laa jëm. Kalidou, mën nga ñëw ñu ànd dem Casamance. Dégg naa am na ay sëriñ yu mën ñu fa nekk, ñoo xam ne bu ñu defalee ay ñaan, lu ñu wax suñu parents yi d'accord, boobaa sëy bi dina am.
Tu me parles de mystique, c'est ça? Loolu mooy sa solution? Gis nga, muy Casamance ak baasu la, fépp foo mënti dem, amoo ci solution, man awma ci solution. Et puis sax yow, xanaa gëmatoo Yàlla?
Waaw, ma laaj la, yow doo ko takkee foo koy dugal?
Yaay booy, Na sa xel dal. Ak maa am fu ma ko dugal. Fu am sécurité. Fu set. Fu sell. Fu sûr, fu pur, sans déchirure. Muy sama biir xol.
Eh, laajuma la sa xol. Dégg nga li ma la koy wax? Yow baadu sa xel dafa mbalax. Sa xel daw. Nàcc na teen. Ñëw taxaw pour naan dangay sëy si. Leer na ma si loolu la Yàlla ni lool ngay pare. Sa xel ci sëy si la ne.
Jamila, fu ma nekk ak moom rek neex na ma. Xam nga lu ma si gën a neex? Naa yeewu rek di ko gis sama wet. Loolu ma dàqal lem si làmmiñ.
Maa ngi dem. Bul wax Jamila ni jaaroon naa fi.
Na sa xel dal yaay booy. Dinaa ko defee ni nga ko bëggee. Mais jàpp ne man ak Jamila dañoo bëggante. Bëggante bu wóor nag.
Waa xoolal. Léegi am naa beneen solution, déglu ma.
Muy banati?
Kalidou, nañu ànd daw. Nañu génn dëkk bi, même bu dee Guinée sax baax na. Ñuy jaay diwtiir ak lem, loo bëgg ñu def ko, man je m'en fous.
Et mon boulot dans tout ça? Le tien?
Je m'en fous du boulot. Kalidou, l'essentiel est que ma nekk ak yow. Maag yow bu ñu dundee soxlatuma leneen. Kalidou, defal ma loolu.
S'il te plaît, rentre chez toi.
Kalidou, nañ defar doom. Bu ñu amee ñun doom, boobaa dinañu maye. Doon ci mën dara. Duñu doon les premiers et nous ne serons pas les derniers.
Mais yow da nga dof wala lan? Yow njaaloo nga may digal. Mais Nabou, yow lu la dal? Da nga bëgg ma yàq sa avenir, c'est ça? Eh, du ma sa moroma, bul ma waxati wax yooyu. Et puis, s'il te plaît, Nabou, xool ma. Demal nga ñibbi. Dinaa la woo.
Bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax naqar sa xol bi. Yenn saay, yenn saay.
Waa célibataire.
Rakk ji.
Waa grand.
Gis nga tey moom dama xëyee fóot sama drap yi, sama affaire yaa ma gën a xam. Mais gars yi
Non, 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 non. Ma yàqam ci yow tamit.
Ma yàqam si biir.
Non, dama ne xaaral ma daal.
Wax nga dëgg. Tey nouvelle bi ma am, su ma la ko waxee, doo ma sax gëm. Yaay Jamila moo ma seet si woon.
Lan?
Waaw, waaw. Mais j'ai l'impression que nag dafa bëgg changer avis. Bëgguma gaaw nag, ndax man xam nga yaakaar jiguma te cat ma toppee mbooro. Mais daal am naa njort bu rafet.
Xoolal, na nga teey te ànd ak dal. Gis nga mère bi ni mu commencé nii, man am naa si yaakaar. Ñëw ba fii seet si la. Affaire yaa ngi commencé changer de.
Loolu laa yaakaar.
Dama ni man daal yow daal jaaxal nga ma. Yow fu ñu gisante loo may njëkk a wax mooy waxi Jamila. Yow lu tax nga nobaate?
Ma ni ku nekk ak sa garab, xale bi sama garab.
Lenn daal laa lay xamal mooy nañ jël lépp teg ko ci loxo Yàlla.
Waaw, man seen diggante yéen ñaar lan la ci wax?
Yaay, ban diggante? Yow xam nga ni maak Mansour sunu diggante lu dul xaritoo amu ci. Yow xam nga loolu. Tax yaakaar naa ni sax nag loolu moo gën a tax mu nangu dem mission.
Yaakaar naa ne danga juum de doom. Yow ñaar ñi daa leen yemale.
Yaay, bu dee loolu mooy juum, jàpp naa ne juum naa, jàpp naa ne réer naa, te nangu naa ko itam. Waaye nag ma xamal la leen, même bu dul Umar, àdduna du neex wala mu naqari ba mu doon maag Mansour.
Gis nga, duma mos a takk sa bët, téye sa loxo di diri, ndax jaam nag amatu fi. Seet nga bu baax li ngay def, loolu rek laa lay laaj.
Bu baax, seet naa ko, seetaat ko, seetantal ko. Xëy na nag dëgg la yaay, mënuma am ku gën ki ma amoon, waaye yoon bi ma nekk te wét ci lool, bëgguma keneen ku ma ci gunge ku dul Omar.
Kon noppal na la.
Yàlla mi maye, incha Allah, man am naa si njort ak yaakaar. Di nga sëy bi, kenn mun si dara, dafay am par la force.
Waaye amin waay, yàlla na la Yàlla dégg.
Non, day am.
Mais wax ma loolu. Temps yi tu es tout beau, tout mignon.
Non, bàyyi.
Élégant.
Bàyyi tooñ.
Mais yow, am naa lu ma jaaxal de. Changement wu soxna dafa mel na du soxna bii laa xamoon. Teg la pression, di la ñàkkal fayda, di la toroxal, di la monter contre ñëpp. Tey mu ñëw mel na du moom. Eh, wax ma soro.
Moo jaaxal ñëpp. Soxna daal daa xëy benn jour rek changé, commencé wàcc di moral, di waxtaan. Xam nga man, bon, affaire bi jaaxal na ma, jëlee na ma kaw. Man maa si nekk nii sax, xam nga, di dëgëral, di serrer la ceinture, xam nga, nekk si voilà. Mais nag ba tey.
Yii, xoolal, affaire yu jigéen la, dañu pere pexe. Seen affaire mën na changer à tout moment. Ji koy kàkkataa la ñu yor. Yow moom bu la dara bett. Yow xam naa ne yow soxna moom dara dootu la bett si moom. Man moom bëgguma, man xam naa ne bëgguma, mënuma digérer. Non, man gisoo sax si kër bàyyituma fa tànk, ndax su ma ñëwee mu toroxal ma, yéen ñaar ngeen am problème. Te xam naa ne yow deret moo lay wax loo.
Salaamaaleykum. Waaw. Maa ngi si jàmm. Na nga def? Alhamdulilah. Alhamdulilah rabbil alamin. Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf.
Waa léegi boo paree wax ma ki nga doon waxal. Yaay, sa unxu yi bari na de, baax na.
Man de doom sama càmmiñ laa doon waxal.
Sa càmmiñ? Waaw, ba mu sotti.
Waaw, man Jamila, doo ma sarax ngir Yàlla. Sama bopp bi, sama yuur gi dafa mel na ay yemb ci nekk. Jamila, yaa ngi may bëgg dofloo. Jamila, lan la? Lu xew?
Yaay booy, yaay, bi ma nekkee fii, yaay, toog daraay àdduna safatuma. Xanaa du yow yaa ma fekk ma toog nga ni ma: Jamila, ma ni la naam, nga ni ma ñàkk nga ku baax koo dootul amati, waaye bu mu tax nga bàyyeeku, ndax àdduna jeexul.
Waaw, li tax amoo koy tànn lu may ki gën a ñàkk solo ci àddina?
Pour man moo ci ëpp solo.
Jamila, bés a ngi ñëw daa xam ne xel jëriñu lu muy xalaat. Bés a ngi ñëw si ngay xam li ma lay wax lan la.
Gis nga soxna, man gëm naa ni dina la bëgg. Waxuma la yow de, waaye famille bi yëpp dina leen uuf, téye leen, ndax fi ma ko téye moo tax.
Vissé te serré.
Xoolal, damay bës ba mu ne kii, petit à petit.
L'oiseau fait son nid.
Frère, bien vrai que sax waxu Jamila taxoon na ma woo la, mais dama la woon juste pour demander la benn service. Xam nga fan yii sunu affaire yi demeewul noonu quoi. Bëggoon nga al ma benn 50 000 boo xamante ni naa si mën a gérer sama location yi ak lu ma lekk. Jamila, xam nga dëgg la, Yàlla may nag situation, mais bëgguma ko demander service. Xam nga rek jigéen dafa xaw a doy waar te man góor laa, dama bari gàcce.
Umar, man daal yow jaaxal nga ma. Yow sama lan nga? Man ak yow ñoo bokk ndey ak baay. Lii mënoon nga ma ko wax sànq, ma indaale ko. Jamila moom bul ko mës a ñaan. Dundal ak moom ni nga commencé di dund ak moom, continuer ko àndal ak sa ngor. Damay yàqamti nga may wax sa problème, ndax Omar dafa am loo xamante ni il faut que ma rattraper ko sama diggante ak yow. Mais si.
Oui, mais il faut tourner la page. Man loolu j'ai oublié, c'est des détails. Sama rakk nga.
Dëgg la.
Rakk day juum, mag muñal ko, nangul ko. C'est pas grave.
Xoolal, demain jaaral bureau heure bu la neex, ma jox la 100 000 francs.
Non, non, non.
Si.
Cent?
1000 francs.
Yàlla baax na.
Te man wax dëgg Yàlla, lislaam lu mu wax ci laa nekk. Ci kat ndagam Yàlla nga may bàyyi sama bakkan bii, dama lay fekk si. Naam, xale yi njabootu kanaara lañu, wante diine moo ëpp solo loo gis. Te xam naa ni man lii doo ma dugal si lu dul noonu. Te xam naa ni fottolit yaa ngi may fasaale ci kurus gi. Wallaay lii, jërëjëf lii. Dana Yàlla gën bàyyi suñu kanam, nga ñuy ñaanal, ñuy ñaanalante. Jërëjëf, incha Allah li nga wax dinaa ko def. Man diine lislaam moo ma gën a loo mënta gis. Jërëjëf lii, jërëjëf. Allah. Jamila, Jamila, Jamila.
Allo Omar, ça va, ci loo nekk?
Pourtant léegi rek sama xel mi ngi nekkoon ci yow, ma ne dama lay woo, mais xam nga yow sa génn yombul, mais je t'en veux pas quoi.
Finalement daal xool naa ba xool, mais gëm naa ni damay def li sama yaay wax, ndax xam naa ni maag yow mënuñu dem, nañ fi yemale relation bi. Omar, allo Omar, Omar, yow gis nga, yow yaa ngi may dégg, est-ce que yow dama lay tooñ rek nga bëgg sedd sama loxo yi nii? Non, finalement nag li nga yàkkamti woon, ma di ko xaar, nga di ko xaar, ñu di ko xaarandoo, mère bi accepté na.
Ngeen leen yow xoola, déglu ma, tey la mercredi, dimanche ma yónnee samay mbokk.
Fi mu ne nii moom mënoo comprendre sax kontaan gi ma kontaan. Xanaa kay yàkkamti dimanche jot, alxayri bi jub, ñu may woowee madame Ndiaye.
D'accord, c'est bon. Yow bu la neexee sax ma jox la ndar. Ok. Non.
Yaay booy, yaay, li nga doon nekk sànq desul, damaa xaw a xiif de.
Lu dul xiif sax daa ko def. Xoolal si waañ wi, ñam waa ngi foofu tegi.
Yaay, tey kontaan naa ci sama xol sedd na. Waaye gis nga ni ma kontaanee nii, yaay, sa goro nu ko raw la kontaanee tey. Gis nga bi ma ko waxee gëmuma, Ndax commencement bi dama ko doon sàmmloo xorom, lu ne wax naa ko ko, xaw tuuti mu des sama loxo. Yaa ndeke Omar nii la tàppetee.
Chérie, pare naa. Toog moo ma dese rek. Waaye takkoo cravate.
Soxna, baax na, c'est bon comme ça, dafa tàng. Gaawal tuuti.
Waaw, pare naa, sama daal rek laay sol. Sa loxo yi weex na de, doo ko diw.
Baax na nii, da nga gaaw.
Pare naa, sama daal rek. Du boo yàqamtee da ngay énervé. On y va, chérie.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Eh, mon frère.
Ah, waaw.
Naka moom?
Naka yi?
Ça va bien?
Tàngaay bi.
En forme, ça va?
Ah, yegg si, yegg si.
Ah chérie, defal nànk. Umar, doo ñu baal, man ak Moumou dafa am fu ñuy dem. Doo dem ba suba nga ñëwaat ngir Yàlla. Chérie, kañ dem balaa ñuy tardé.
Soxna, yow tamit.
Dafa am lu mu bëggoon, daw na ba ñandu bor yi. Man waxuma yooyu de, xam nga lu ma wax, kañ lay yónnee ay waajuram ñu ñaan si.
Yii, loolu koy fi mu nekk nii, bu yeboo nañu préparé, ndax nee na dimanche dina yebal ay mbokkam ñu ñëw ñaan si. Yaay, xanaa lii neex na.
Ke man alal fukkuma sa baay, dama ko jàppale ba làqu ngërëmam. Ba mu mettee ñu bare dañu daw, ma jàpp rek, waaye duma mës a nangu ponkalum góor jóge fee gis la ak sa teraanga nee dafay ruux dugg si. Man xam naa doo def lu bon, xamoo ko, doo ko doxe te doo ko waxe.
Wuy ma, defal naa chérie, loolu mënul xaar, waaye yaa gën a xam ne mënul xaar. Umar, xam naa li ngay wut ci kër gi, sa lambar lambar nga war a bàyyi fii, doo fi dellu si waat, mënoo fi dëkk, xel sa xalaat ko, génne ko sa xel. Umar, chérie, kañ dem laa ñuy tardé yow tamit.
Yow soxna, balaa ngay fël gémmiñu Sàmba nga xam lu muy wëlis. Yow lu tax mënoo tey da nga ànd ak dal, nga ànd ak Yàlla. Yow kër gi da nga ko moom. Fii sama kër la, c'est chez moi. Kii sama frère de sang la. Heure bu ko neex lay dugg, heure bu ko neex lay génn, ok? Umar, yegg si. Mais namm naa la moom.
Waaw, naka mu?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla.
Mais bien sapé là.
Ah, bàyyi tooñ.
Yaay, rus naa def lu bon, rus naa def loo may xeebee. Te loo ci xamul, gis nga yaay, ay nit yu nu jege yaay dañ may woo ba ma ñëw. Xam nga luñ may wax? Jamila, mel nga ni nga war a mel, am nga li nga war a am, magum jëmm nga, nekkatoo xale, demal nga wut ku la maye yaak Omar, ndax mës nga dégg alxayri. Waaye li ma la waxoon rek, duma def mukk loo xam ne boo ko yëgee sa xol tàng, wala man ma di la xool di sëgg, ndax yaay jiwoo ma loolu.
Asal bat, gis nga mbokk yooyu nga wax ñi ma jege noonu ñu daan ñëwee si yow, du ñu pare ci man mii la ñuy si agsi toog nag feronkulaay dëkke naan ma bu ma ko mosa nangu, bu ma ko def, xamal ma ni kii du sa moroom, kii du sa naatangoo, kii du sa classe cey àddina.
Nga ni ma lan?
Maa la wax nii.
Umar, gaawe ma, ndax man gis nga ay nouvelles yu neex day yëngal sama xol bi.
Tey taluma xuloo, taluma détail, taluma wax ju sew, sama xol moo neex.
Wuy ma, buy bu tojul du am njëriñ. Lan la ñu amuñu temps ngay nekk di lem-lema ñu lay déglu, wax ñu lan la.
Wax ji xam nga léegi lu ko gàttal mooy moom mooy indil boppam. Xam naa li mu nekke, yoru ko, amu ko, wante nag warugaru jàkka ji na góorgóorlu lijjanti moo koy defal boppam. Àddina dafa gudd tànk, te bis boo ko defee du ëllëgee fee lay taxaw ni kat yow yaa ko takk, dinaa la ko xamal.
Xam naa ni sax du yomb ci moom, ndax jamono ji situation yi mu nekk dafa xaw metti. Ah, mais dinaa ko déglu dimanche soreetul.
10,000 dong ba 20,000 bu ñu dagale sëy bi, laajuma ko la neen. Yow sëyoon nga ba pare te soxlawu sax nga fi indi àdduna nag.
Waaye xanaa danga ma fàtte.
Yaay, lu may doyee woo àdduna? Yaay, pour lan? Sama premier mariage da nga gis ma woo kenn, te pourtant ci laa gënoon nekk xale. Mënoon naa ko def waaye defuma ko. Kon nag yaay, duma toog ba tey yow it nag di fi woote ay mumbaay ak rumbaay, yaay booy.
Non, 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 non. Félicitations, mon frère.
Merci beaucoup, frère.
Mais lu nu yàgg a xaar. Enfin, alhamdulilah. Mais kontaan naa.
Wuyu ma nag, bul catu. Bien vrai que c'est une perle rare.
Non.
Mais nag sama liggéeyu ndey la.
Oh.
Li xale yi naan liggéeyu ndey day feeñ ci milieu, mais liggéeyu ndey day feeñ ci jabar.
Eh, du liggéeyu ndey. Sa yaay ko liggéey. Lii mooy liggéeyu ndey. Liggéeyu ndey boo xam ne jigéen nga ko wékk. Loolu mooy sa liggéeyu ndey. Dafa jër ngay créer ay victoire naan lii naan lii naan laa. Koo xamante ni moo la yor, koo xamante ni moo lay takk. Man bu ma wax loo waay.
Sama xel dal na ndax ñun dimbali def lu baax rek lañu xam. Du nekkee sa borom kër ba mu mottali, loo mën ci lu baax def ko, loolay dalal xelam. Te xam nga mag bu amul moo xale la yam.
Yaay, kontaan naa trop. Franchement parler, lii bettuma ci yow ndax danga nekk yaay ju baax, yaay ju am yërmande, yaay ju jullite. Kon lii nga def nii tey duma ne gulet.
Man yaay sama amul bàyyi.
Xam nga li ma gën a neex ci affaire yi mooy Jamila day sama choix te rëccu ma ko. Xam nga lu tax? Musuma wax ak moom baatam jóg.
Oh.
Musuma wax ak moom mu tontu ma.
Eh, oui, ma man ñàkkuma personnalité. Jamila gënu ma nekk grande dame laa la wax. Ëpp ma fulla, ëpp ma fayda.
Waaye yow soxna, mais yow, qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew?
Wax ji maa ko moom.
Yow da nga tudd Jamila, mais tuddoo Jamila, waxul sa tur, waxul soxna, Jamila la wax. Mais yow lan moo xew? Qu'est-ce qui se passe? Ah, mais boo rusul Umar sax nga rus ma, te may sa kilifa. Mais noppil waay.
Doo soxla ba dem ma naaj bi ni mu tàngee.
Man ne nelaw yi ma fi nelaw nag.
Wuyu ma, en parlant de kontaan, Jamila moo ma woo démb. Nee na ma sama bàjjen d'accord na ci sëy beeg Omar. Ni ma kontaanee démb bi lay raabi li laa lay wax. Gis nga borom karaw bu ñuul ñàkkul dara.
Ay dimbale ma ak borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Yow borom karaw gu ñuul ñàkk béjaa ba dee fekk fa nga naan borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Ay ma waay.
Ñàkk kersa.
Yow nga ne ma sëy boobu dafa am. Nabou, Omar day takk Jamila.
Waaw.
Yàlla na la jig mu doon sa njiglaay. Vraiment kontaan naa. Te man li ma gën a neex ci Jamila mooy dafa dal ba pare dafa teey.
Te boolewul dara ak wax.
Rax si dolli dafa am diine, am lislaam.
Ngor kese la.
Nekk nag gor di suturaal góor. Ah, loolu dafa jafe.
Boolewul dara ak wax.
Gis nga chéri, àdduna bi jigéen yëpp am diine, am lislaam, am ngor. Nekkul Jamila kase.
Xalaas. Mbaa xam nga ni Omar intérêt la toppee Jamila.
Doo changer. Loolu moom bul ko waxati mukk ci kër àdduna. Omar nekkul nit ku matérialiste de. Gis nga Omar ñàkk na waaye Jamila rek la bëgg.
Yow Omar topp noo fi ba tàyyi. Omar dama ko xam. Omar ak maa ko xam, xam naa ko bu baax de. Am na si guddi goo xam ne ci ñàkk jom gi mu ñàkk jom, xam nga lu mu def? Xaar ba xaaja guddi, man xaw ma fu mu réeree ñëw, nee na naa ko héberger, dañ ko génne xaaja guddi. Waaye dama ko génne ca biti.
Ndox bu sedd amul, courant dafa coupé.
May ñu ndox mu tàng.
Robinet bi fu mu nekk ak sama dàll bi moom du ma mën a yegg foofu noonu dem.
Soxna, may ñu ndox.
Bàyyi ba après.
Soxna, may ñu ndox.
Bàyyi kii frère, bu doon sama sago nag dimanche rek ngeen ñaanal li ma.
Attends, dimanche? Mais dimanche jàmpul, tey la mercredi de.
Wax nga dëgg de, Man nag fu mu nekk sama xol bi dafa sedd, ma kontaan ba nga xamante ni bu doon suba sax pare naa.
Comprendre naa la, Yàlla baax na, lii moom na ñëw rek te yegg si jàmm ak salaam. Mais kan nga yaakaar ni moo war a jóge village ba?
Village ku dul sama nijaay du fa jóge. Yow, moom ak Matar rek doy na. Mariage bu simple laay def, sans détail.
Gis nga yow, loo ñàkk rek ñàkk kersa la ko yóbbee. Waaye yaa ngi doog a wax nag dangaa jalouse. Xam nga luy bon sa xol bi? Omar bi mu xamanteeg Jamila ba tey dundatu la, faaletu la, xoolatu la, masama la sama bopp. Waaw, xam nga lu fi des ba am mooy nga ñaanal leen ñu am sëy bu barkeel. Gis nga Omar lu mu la xoolatul, xam naa mooy vinaigre sa xol bi di ko dagg, mais mënoo si dara de.
Man Omar, yow xam nga ne Omar man lay wër. Nabou, yow loolu leer na la. Yow xam nga ne Omar ku xar xorom boobu raabi la ci fekk mu toog teg la ci tànkam nag. Man la bëgg di, waaye man maa ko talul. Man xam nga ku ma tal, ku am ku ma mën a yore. Omar du sama moroom di.
Bravo, ku am ngay wër boobu ba tey yaa ngi wër, mënoo koo am. Leen de laa la yëgal, Rabi, les années passent te ma la seetloo ba tey weñ bu fi ñëw tag dem ati du la fi xaar de. Bu la yeboo nga def sa bopp bi ndox, jéem a kaase wu ut jëkkër.
Nabou, yow mbaa leer na la sa mariage ba mu avorté ba tey ay wax dof rek ngay wax, waxu naxa sa xandang rek nga fi wax, waxoo fi dara. Yow dama tàqali ko sa sago de.
Lépp lu ci war dinaa ko def. Wuy ma, wuy ma, xoolal, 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 dama la ko ñaan.
Mamadou, man ak yow bëgguma la sonal.
Xoolal, sonal loo muy sonal, tu es mon frère. Sama alal sa alal la. Xoolal, naa si def lépp lu ci war, waaye nag bu ko kenn yëg.
Vraiment merci. Parce que jaaxle woon naa nag, mais ni ma yombee nii day wane ni Yàlla sax am na ci sëy bi ah.
Umar, tu es mon frère de sang. Yow lu ma la defalul dama kaa am.
Vraiment merci.
Gis nga ñun doomu aadama yi suñu ëllëg xamuñu ko de. Lépp luy ñëw suñu futur daf ñuy ump. Yàlla kese donc képp mooy xam lu ñu mën a dal ëllëg. Te gis nga Jamila bi ma yëgalee mariage am bi ba tey dama gën a confiante. Waaw, jàpp naa ne sama diggante Kalidou Yàlla wën na si wis ndox bu sedd. Xanaa keñ dilem bi mooy sama yaay. Ñaar yi moo mën a am, soit damay topp ay waawam wala ma sëyee Kalidou dogoog moom.
Loolu nga war a def, dogoog sa yaay sëyee Kalidou. Loolu boo ko defee sa yaay dina dellu si. Dama xam ne benn bantam bu jigéen bii du seetaan di tàqalikoog moom, loolu moom leer na ma, dina nangu.
Fekk si kon xamoo sama yaay, elle est radicale. Sama yaay loo wax mun la aada démb moo ko sonal, waxi maam yi kese lay wax, loolu fàtte ko.
Mi ngi mel ne nanukaay bu ñu diw huile d'argan.
Oh, xoolal nag, na nga dal te def nànk.
Merci beaucoup mon amour.
Chérie, sa ndox a ngi nii.
Umaram.
Wuy ma, comme que nee nga dangay takk na sa lépp mat. Jamila gaa sax moom sëyoon na benn yoon, jëkkër ja gaañu, waaye teewul nag dafa war a xew, ndax jigéen gu nekk loolu ngay ñaan nga xew, sa jëkkër ñëw may la wargal bu dun, nga def làng bu rëy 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 rëy.
Na sa xel dal, man mariage bu simple laay def, bu amul benn détail comme ni ma ko waxee léegi sama frère bi. Mais Jamila rêve am mooy Mu doon madame Ndiaye. Yow rek yaa xamul valeur ku sant Ndiaye, moo tax nga négligé ko, mais ku ko xam dëgg dina ko téye.
Kaay ma xamal la lenn, jox ma nopp bu baax bi. Gis nga Mamadou bii, xam naa daf la koy rus a wax. Sa xew bi su fekkee si moom nga koy yaakaar, ndax nga sa bopp, ndax Mamadou mi amul lu mu la jox fan yi. Dafa nekk si ay projet yu mag a mag a mag yu ko ëppal solo foofu. Sa mariage bi nii du la mën a jàppale. Xam naa sax loolu moo tax nga ñëw fi nii di lem-lemal lu di jéem a neexal mu di ko wax wari ay koñ lépp rek pour mu àll xaalis wala mu may la xaalis. Loolu mënul nekk. Moom nag dala koy rusal a wax, kersa moo koy jàpp, ndax nee na tu es son frère de sang. Bu fekkee loolu kese la, man maa la koy wax, loolu mënul nekk, làmbil feneen.
Ndeysaan, waaye wuy ma, xalaatoo ma sañse def sama sañse bu baax cekkate rek dem sa xew ma wuy ji raa bi rek def sama sañse bu am maanaa dem wuy ji, loolu lay xalaat.
Amoo benn jom, waaye ñëwal ma yëgal la dara. Jamila loolu fergeñentew ko, bu xamoon ne yaag Omar sax am na loo leen sekkoon, faalewul loolu de. Le passé, ça l'importe peu. Waaw, présent lay dund, te Jamila moo mag loolu foofu. Wuy ma.
Dañuy sëy baax na.
Du ma fi toog nag, waxoon naa la ko, 20 minutes dong ma dese, damay dem, damay bañ tardé waat.
Du toog ba ci kanam, sama waa ji waroon ñëw fii nga gisaale ko, waxal ma fa ay baax baax.
Bu ñëwee dinaa mel ni ko amee bañ buy métti.
Baaxoo doo xale bu baax yow.
Ku am tur kudd doo lakk, te man maay sa frère, bu ragal dara te bul tiit dara. Naam, dama am ay projet, mais sa projet de mariage bi sama projet la. Bu jëree sax ñu jëli Youssou Ndour, Mbaye Ndiaye Tilala, yeneen artistes yëpp, waxuma la ndaje, mais xew bu gën a rëy ci Sénégal moom ngay am.
Gis nga Umar, bu sëy bi amee ba nga war a sëy nag kër Jamila, ñu war la muur nga dem sëy kër Jamila, nga la waay na nga sëy sëy bi, nga la waay Umar na nga sukkal meer bi, na nga topp seen waaw di bàyyi seen tere. Lépp mu la fa def na nga ko nangu, parce que amoo ñoom ñoo la sarax dimbale la te Yàlla tax dugal la ci kër gi. Te ma lay wax ne.
Kalidou, yow fan nga toll? Fan nga toll ci mbirum takk jabar? Kalidou, kenn duggul, kenn génnul, présenté woo ma kenn. Kalidou, da nga war a takk jabar.
Et puis yaay, man nekkatuma xale bu ndaw bi nga foog. Yaay, léegi magum jëmm laa, je suis majeur. Te yaay, du ma génn di tañax tañax pour ku ma taseel ma dem jàpp la, takk la, andi la sa biir kër gi. Du ma ko def. Sama jabar maa koy tànnal sama bopp, kenn du ma ko tànnal.
Xam nga lu ma la bëgg xamal? Mag dana toog fii di gis lu sore, yow nga toog ci kaw te doo gis dara. Man sama bopp, man maa soxla xew, man maa bëgg xew. Sa yaay Bintu Samake ma ca France fi ne sama xew rek lay xaar. Kalidou, dangaa war a takk jabar. Yow ci sa bopp yaa war a jóg takk jabar, ndax man sama bopp man maa soxla xew. Jabar ci boppam nag moom nga war a takk. Man maa toog.
Salaamaaleykum Umar.
Yaay booy Fall.
Naa def?
Noo def? Maa ngi ci jàmm.
Xam na àggali sama werd moo tax.
Dëgg la, mbaa fàtte woon ci ñaan.
Kenn du fàtte sa bopp.
Maman, man de Bi may ñëw, xam naa ni Jamila mi ngi bureau, mais dama ñëwoon juste rek pour remercier la ci geste jullit bi nga def, parce que le geste est vraiment noble. Donte nag xam naa ne di nga ci dégg lu bare, waaye jàppal ni je t'en serai éternellement reconnaissant.
Benn benn bant la bu ma Yàlla dénk, mu am yar loolu nag, am jom loolu nag, déggal ma, am sama njëriñ, di ma sagal fu ne, te loolu nag la xam, jaru ko woon.
Yaay booy, Jamila sa jikko rek la jël ba mu jeex tàkk. Bi ma ko xamee ba léegi, xamee moo ko daray caaxaan. Dëgg la nag, mas na sëy, mais taxul mu ñàkk fayda. Tey la gën a fonk boppam, tey la gën a xam boppam, te loolu yombul ci jigéen.
Doo xamee sa bopp, doo mos a fooy sa bopp, te nag doo jubee, daa rus, daa jomb fuñ lay toroxale walla di la gàcceel, te moom xamul loolu.
Man de sopp naa ko, naw naa ko ci jikkoom. Man sax dama naan léeg-léeg Jamila man mérité wu ma ko, waaye nag dama mujj gëm que ni lii moom chance bu ma Yàlla jagle la rek, ma ko koy sante nag bu baax.
Sama yaay mi ngi may bëgg a jaaxal. Musul wax ak man ci ton bi. Tey mu may teg pression naan ma takkal jabar. Ndax ñun doom dañoo war a topp suñuy waajur ci seen bépp bëgg-bëgg.
Maman, man du intérêt laa toppee Jamila. Bu ko neexee lépp lu mu yor na ko téye, man dinaa ko yor. Li ma yor mu néew mu bare dinaa ko bokk ak moom, ndax nag góor moo war a yor jabaram.
Umar, gore yombul ci suñu jamono ji, te nit ko amul jikkoom neexul a xam.
Maa ngi doogay comprendre lu tax nga daan méfier wu ci sama diggante ak Jamila, waaye ñaanu rek Yàlla musoon ci cat, ci làmmiñ, ci musiba ak ci balaa.
Gis nga boroom këram bi faatu, ak ay gor ak ay yaaram, kooku mënuma ko fàtte. Fu ma julli dama koy ñaanal. Ku goree gi noonu, mësuñu jooyloo ci àdduna. Kooku gën ga yombul de, est-ce que dina am? Wante nag ah, soo ko jegee dama jël.
Yaay booy, dinaa góorgóorlu ba duma la bett, ndax man gor laa, deretu gor mooy daw sama yaram, te ñun suñu askan amul kenn ku ci wor, te incha Allahu rabi duma la décevoir.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay Tër